Touba, lu toll ci 30,000 liggéeykat yu tënku ci benn rassemblement la ñu taxaw ngir ñu dimbali leen, ndax seen situation métti na, dañu nar a ñàkk seen liggéey. Dinañ ci dellu siwaat. Dinañ wax itam ci Union nationale bi boot mareyeurs yi nekk ci Sénégal, daañu dem grève boo sàgganee. La ko sabab, leeral yi ci biir xibaar yi ak Pape Ibrahima Diaw mi yor ci seen kaddu. Ca Bambilor, musiba mun na faa am saa su ne ndax ay litige foncier, muy ay jafe-jafe ci wàllu suuf. Loolu des na ci dellu siwaat ak kii di Malal Diallo. Dinañ wax ci wàllu xibaar itam Madiambal Diagne mi ñu déglu, dugal ko sous contrôle judiciaire foofee ca Tugal. Xibaaru bitim réew, Paul Biya proposé na ko toppoon ci moom jox ko poste premier ministre. Kon ma ngay naagu ni ba léegi moo gagné élection yeeg 92 at ak juróom-ñetteelu mandat. Cameroun dañoo bëgg màgget. Xibaaru sport, El Amine Senghor lañ ci àndal. Yéene kaay yi, Alaaji Ahmed Aïdara. Aleykum. Madiambal Diagne interpellé nañ ko démb ca Versailles. Léegi day dëkkandoo Abdoulaye Wade la ca Versailles. Déglu ko foofee, daal di koy bàyyi xel ba mu génne itam. Moom jiital groupe Avenir Communication, Madiambal Diagne dañu ko dugal sous contrôle judiciaire. War nañ ko dégluwaat 28 fan ci weer bi ñu ne foofu leen ngir xam ba xam dañuy saxal ak génneem ko fa France, delloo ko waa Sénégal wala déet. Question boobee la ñu samp ci kanamu spécialiste bi ci wàllu yoon, docteur Mbaye Cissé. Est-ce que mun na am jàppandaluk ñu extradé Madiambal Diagne? Est-ce que sax na ci convention bi Sénégal signé ak France wala déet? Docteur Mbaye Cissé lii la tontu.
Sénégal ak France ñoom signé nañu benn traité entre les deux pays bu 7 septembre 2021, après ñu approuvé ko en juin 2023. Maintenant convention boobu dafay dox ñaari mbir. D'abord, c'est une entraide judiciaire boo xam ni dafa dox ci diggante ñaari wéeri en matière pénale ak convention d'extradition. Entraide judiciaire moom dafay faciliter ñi nga xam dañuy collecter ay preuves, yaa ngi dégg, du bu fekkee benn infraction bu ñu lay toppee dañ ko incriminer ci réew mi. Comme par exemple nii ñu jëlee Madiambal Diagne, juge d'instruction bi doon ko déglu, dina collecter ay preuves, jéem a élaguer mbiram. Léegi maintenant beneen bi mooy procédure d'extradition bi. Boobu aussi ñu ngi koy jébal ki nga xam ne moom mooy cour d'appel bu nga xam ne mooy territorialement compétent, maanaam réew ba dëkk ba mu nekk cour d'appel ba, juge d'instruction boobu moom mooy yor dossier. Moom bu paree mën na rendre avis bu favorable, soit mu ne mën nañ ko extrader, soit mu bañ dañ ko extrader. Mais extradition dafa nekk benn procédure bu compliqué. Il faut que première condition bi mooy infraction bi nga xam ne moom lañ koy toppee fii Sénégal mu nekk infraction boo xam ne France aussi mu nekk loo xam ne infraction la fa. Mais kaawu Madiambal Diagne aussi, lu tax mu gën a dëgër, parce que France dañu sévère ci li nga xam ne moom mooy blanchiment de capitaux. Donc da ngay gis ni extradition mën a nekk lu imminente. Mais par contre dafay am beneen procédure boo xam ne c'est une procédure diplomatique, maanaam bu procédure judiciaire bi jeexee, juge d'instruction bu en rendre avis bu favorable à ce niveau, ki nga xam ne moom mooy premier ministre bu France moom mooy jël dernière décision bi pour xool ba xam dafay valider extradition wala du ko extrader. Donc dafa nekk ñaari procédure yoo xam ne benn bi procédure judiciaire la, beneen bi procédure diplomatique la. Mais de manière générale, extradition de Madiambal Diagne, ça dépend d'une bonne politique diplomatique bu Sénégal.
Mu nekk docteur Mbaye Cissé doon càmbar noonu la ëllëgu Madiambal Diagne ci ba xam dañu koy extradé, jëlee ko France indi ko Sénégal wala déet. Bambilor, musiba mën na faa am. Lu toll ci 25 ci ay hectares yoo xam ni nee nañu njabootu Jàllo Picc ñoo ko moomoon, le waa CDC teg loxo ci ñoom ni ñu ko waxee. Bu fekkente ni bi nag waa CDC delluwuñu ginnaaw, musiba bu nekk mën na faa am, ndax ñoom nee nañu duñ mus a dellu gannaaw ca suuf sa nga xam ne ñoo ko moom. Malal Diallo moo yëkkati seen, moo yor seen kàddu, moo yëkkati kàddu yooyu la ni lii seen moomeelu papa la depuis 1980 ak léegi si. Ñu teewlu ko ci micro Soxna Dramé.
Li ñu gis la ñëpp xëy gis, dañu xëy rek gis lu tolloo 15 pick-up gendarmerie. Gisuñ ci la présence du préfet, gisuñ ci présence benn autorité. Dañu xëy rek gis ki nga xam ne jàpp nañ ñoom ñoo moom ñëw di terrasse, ànd ak série bulldozer, di terrasser ay produits yoo xam ne lu tolloo mel ni gerte, lu mel ni ay kànja yu demee noonu, ko terrasser ak série bulldozer ci loo xam ne tàgguñ ci kenn, waxuñ ci kenn. Donc loolu dañuy njëkk a ñaawlu la. Te loolu ñi ko fa investir dañoo leb banque seen xaalis, investir fa seen xaalis. Est-ce que loolu di nga ko nangu ci moment bi nga xam ne Sénégal fi mu toll? Beneen bi aussi, ñu gis lu toll ay gendarmerie couvrir ñooñu ñu yàq ba ñu saisir le préfet, mënuñ ci wax lu leer. Te Diallo Picc la mu fa am, amu ko ci politique, amu ko ci lu ñu ko may, daf ko am ci loo xam ne lu leer, lu jub. Tey ji état du Sénégal lu ànd ak Diallo Picc vers des années 80 pour dimbali xale ñu liggéey, pour suqali suñu réew, mu jël 100 millions Banque mondiale investir ko, garanti ay këram, garanti ay otom, jël alal état du Sénégal indi RTS, ñu lancé projet bi, ubbi usine boo xam ne mi ngi tudd Société des exportateurs, nekk fii ci route nationale SOEX. Lépp luñ fa liggéey, ay ndaw di jógee Casamance, ay nit jóge Fuuta, ay ndaw di jóge fu nekk Sénégal, lu ñu liggéey ñu yokk ci usine bi, yóbbu ko bitim réew, France ak Europe. Mais loolu mën nga def ko de, mën nga ne loolu dafa am ci illégalité. État du Sénégal di ànd ak moom ci loolu. Ay doomu aadama dem fa am seen teranga, am fa seen kër, yor seen njaboot. Tey ñu ñëw, boobu CDC judduwul, ñu bëgg utiliser pouvoir, ñëw jaay nit ñi doole, indi 15 pick-up, terrassé ay liggéey jàmbur. Fi paa bi doon toog ak njabootam di fa liggéey sax, ñu jël terrassé loolu. Fi ñu doon def élevage, ñu terrassé ko. Loolu nan nga koy tuddee? Loolu injustice yooyu dafa ma nekk loo xam ne waratul am Sénégal. Mu nekk lu ñu ñaaw. Li ci des nañ duñ ko bàyyi ci loxo yoon. Saisir nañu justice, saisir nañ suñu avocat. Li ci des, incha Allah, journaliste nañ ko xam.
Mu nekk kàddu yi bàyyeekoo ci Malal Diallo, di doomu Diallo Picc, ci suuf soosee nga xam ne toll na ci 25 hectares, ñu ni dañ koy nangu ci seen loxo. Beneen place bu ñuy wax fële ci Kër Mbaye Fall, Tool Jazz la ñu nit ay nit ñoo ñëw itam bëgg faa tabax ay kër, te mu nekkoon espace bu commune bi bàyyi woon pour ñu koy utiliser ci leneen, loisir, sport ak yooyu le. Te tabaxkat yi nee nañu du ñu bàyyee li tax askan wa wàcc démb ni tabax du fi am. Moustapha Ndiaye, conseil municipal la, ñu déglu ko ci micro Baye Ndongo Fall.
Situation vraiment bi ñuy dund actuellement, c'est déplorable, ah, parce que dañu xëy suba teel, ñu ñëw ñu kàmb gendarme yi fees fa dell, quadrillé ko Tool Jazz, ñu fees fa dell, quadrillé ko, te pareeguñu, ñu commencé jël ay lacrymogène di ko dóor ci population bi. Loolu vraiment ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, te li ñuy def teguñ ko fenn, parce que promoteur bi nga xamante ni moom moo bëgg a lotissé fii amul autorisation de construire, mairie bi joxu ko autorisation de construire, waa urbanisme joxuñ ko autorisation de lotir. Mais pourquoi nag moom muy am fitu di ñëw naan day lotissé ces terres là? Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Vraiment lii vraiment c'est déplorable. Te li gën a graaw nag mooy collectif bi nga xamante ni moom lay xëccool suuf si. Ñoom déposé woon, am na lu ñu déposé woon ba ñu jox leen benn notation, te notation bi bis bu génnee, te génn na, document bi mi ngi ak ñun. Ki nga xamante ni moom dafa bëgg a lotissé amul droit laal def dara tant que amul autorisation jëm ci urbanisme, te amul benn autorisation, amul benn këyit bu leer bi nga xamante ni le promoteur la mi ngi ko yore. Vraiment lii ñu ngi koy ñaawlu, te vraiment mi ngi commencé nag di dégénérer. Depuis lors ñi ngi def appel aux autorités pour le gars là ñu arrêté ko. Nañ ko arrêté balaa lii di mujj foo xamante ni vraiment li ñuy regretter la, parce que terrain yii nii dañ ko soxla. Mënuñ dëkk Mbaaw, dëkk Kër Mbay Fall, amuñu benn espace. Espace bi doongu des fi diggante boo jëlee terre bi dem ba Ridis, assurance Tool Dias, ñaata nit ñoo fay dund, amuñ benn espace. Ñu bëgg a bàyyi espace bi ñu koy terrain di ko lotissé, ñu koy lotissé di ko joxe terrain. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, te population bi taxaw na temm pour xeex lii. Lu mu ko jaral moom, ñun jaral nañ ñu ko, incha Allah.
Wàllu xibaar la ñuy des ak li ñuy wax certificat de salubrité. Mareyeurs yi xam nañu ko, mooy wane ni jën wi ñuy jaay sell na ngir jëfandiku. Léegi nag, pour ñu defal la ko, da ngay fay 30 000 francs. Loolu ak yokkute gu ci am la, moo tax may mareyeurs yi ni duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, daañu dem grève bu fekkee gouvernement bi delluwul gannaaw ci boobu la décision. Pape Ibrahima Diaw moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Di wax ne rek problème bi du problème mu dara, parce que nit du xeex ba am ndam ba pare du ko yàq, parce que mais dañuy jàpp ne secteur de la pêche ñun dañ ci bokk, nekk ay mareyeurs, bokk ci ñuy dundal askan wi, parce que distribution au niveau national ñun ñoo ko yor, muy Union nationale des mareyeurs du Sénégal. Fépp fu jën dem ci Sénégal, ñun ñoo ko fay yóbbu, mais ak ay difficultés yu métti nag ak ay jafe-jafe, parce que tey bu fekkee dañu xëy suba teel ñu génneel ñu benn arrêté bi ñuy wax 008686, ne ñu certificat de salubrité yi nga xam ne 1969 ba léegi 10 dërëm la woon, mais xam nañ ne jamono dafa soppeeku, mais luñ ci mën a def rek nañ ko waxtaane. Buñ nee 1500 oto yi dem marché, d'accord nañ, amul problème. Buñ nee oto yi nga xam ne ñun dañuy yëpp di dem ci usines yi, di yëpp di dem ci marché yi, ñu ne oto yi jëm marché bëgguñu xaajale, ne bii day fay tonne 1500, nga xam ne 10 tonnes boo fay 15 000, te ñun suñu oto yi li muy yëpp di ko yóbbu ci usines yi ëpp na 10 tonnes, ay 15 tonnes, 20 tonnes la ñuy yëpp. Kon oto boo yëpp def ci 30 000, loolu amuñu ko par rapport ak nga boole ko ak jafe-jafe yi nga xam ne tey jàpp naa ne ñoom bu ñu ñëwee dañu waroon jéem a régler suñu problème, mais warul ñu yokk ay problème, parce que tey oto bi jën da ngay dugg ci dëkk, doo ñemee taxaw naan café, doo ñemee taxaw añ, ci àll ba lañ lay yóbbu. Mel ni ñun liñ yëpp dafa baaxut, te ku xëy suba teel ci Sénégal da nga lekk jën. War nañ tey liñ def nga xam ne dañu waroon am dëkk bu nekk am marché, dëkk bu nekk ñu def fa marché, defuñu ko. Te dëkk boo dem am na gare routière, dëkk boo dem am na daral, te ñun problème loolu mooy suñu problème.
Ca Touba, benn regroupement bu boot ay liggéeykat yu toll ci 30 000 liggéeykat, xalif général des mourides moo leen dalal ngir kat jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ñu sàkk ci moom ñaanu ko jàppale. Loolee taxoon ñu dem foofu ci Touba doon ziar bu am solo ñu fekk ca Touba Cheikhouna Lo.
Jeexantalu ayu bis gi ñu génn dey, liggéeykat yi ñu dàqee ci bërëbu liggéeyukaay yu fasanti biir réew mi ñëwoon nañ Touba. Xalif général kullu murit di Sëriñ Muntaxa dalaloon leen. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ku jege xalif bi, gis nañ xalif bi. Association bi nag mu ngi dajal lu ëpp 30 000 nit yu nga xam ne dañ doon liggéey, ñu dàq leen ci bërëb yu fasantikoo.
Yu ci mel ne FONGIP, Caisse des dépôts et des consignations, port autonome de Dakar ak ministère yi mel ne ministère de la pêche ak ministère de la santé. Bokk na ci itam couverture maladie universelle ak CICES. Ginnaaw nag situation bu méttee méttee métti bu ñuy dund jamono yi, ñu koy sax méngale drame social, membre yi nga xam ne ñoo tënk seen bopp ci ab association wax nañ nag ci kanamu xalif général des mourides seen jaaxle ak seen njàqare. Ñoom nag ñuy xamal xalif général kullu murid ne ko ëpp na 7 weer biñ leen dàqee ba léegi. Ñuy xamal sëriñ bi itam ne ko ñoom mat nañ 30,633. Ñuy xamal sëriñ bi ba tey itam ne ko jamono jii dañu toll ñi ngi tombanteeg ubbiteeg école, waaye mënuñoo jëndal seeni doom seeni fourniture, mënuñoo sax faj seen yenn soxla yu ndaw ndawaan yi ñu am seen biir kër yi. Kii di Boubacar Fall nga xam ne moo jiite association bi, ci kanamu xalif général bi moo xamle itam ne ñoom jamono ji jaaxle nañ jaaxle goo xam ne xamatuñ sax ku ñuy waxal. Délégation bi tamit itam sàkku nañ ci xalif bi ay ñaanam, waaye sàkku nañ itam ci moom ak jàppale, waaye itam ñu ngi yëgle ne dinañ def tournée ci mboolem kër kilifa diine yi. Waaye nag comme ni mu ko baaxoo defee, Serigne Mountakha nga xam ne képp ku mu dalal dina la déglu, waaye itam dina la ñaax ci ay kàddu. Tontu na leen, xamal leen ne leen nañu muñ te ñu am patience, incha Allahu taala suñ borom dina defar lépp. Mu nekkoon seen naataango Cheikhouna Lo fii ci diwaanu Touba.
Cheikhouna Lo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Octobre rouge la ko jàngalekat yi doon woowee. Nee nañu école day ubbi rek ñu xonkal ko cur. Ñooñu tënku ci G7, muy benn kuréel gu boole ay jàngalekat wala ay syndicat bu booti jàngalekat di SAEMS, SELS, UDEN, CUSEMS ak CUSEMS A, SENS ak SNELS FC. Ñooñu ñëpp nag ñoo dajaloo ci G7 boobule ngir wane li leen neexul ci école bi ba tax ñu tuddee ko octobre rouge. Loolu ñu def nag, ndax am nañ ci njariñ wala déet? Question la boo xam ni Fatou Abdou Ndiaye moom la laaj El Hadji Malick Youm mi jiite SAEMS, lii la tontu.
Nit ñi li ñu miinoon mooy ubbi tey jàng tey, waaye G7 dafa indi weneen taxawaay ne ubbi tey yëglu tey. Yëglu tey bi mooy bi ñëpp xoolee dañu wax ne octobre bii day doon octobre bu xonk cur. Ñu ne jàngalekat yëpp nañu takk ay brassard rouge wane ne seen xol neexul. Fi mu toll nii nguur gi moom moo war a am weneen taxawaay ngir indi ak dal, ndax nag ba jàngalekat yi taxawee boobu ba léegi taxaw temm ne dañuy def seen kemtalaay kattan ngir école bi mën a amuk dal, ndax nguur gi mën a jëfee ni mu war a jëfee, jëmmal déggoo yuñ xaatimoon. Dañu seetlu ne taxawaayu nguur gi leneen la wone muy ak tendeefal. Jàpp nañ ne nag tey nguur gi dafa war a mën a dakkal tendeefal googee, taxaw baral jéego yi ngir jëmmal déggoo yi ñu xaatimoon. Moo tax nag ñu ne kon tey nguur gi moo yor cëggal guyug dal gi war a am ci école bi, et ñu jàpp ne tey loolu rek la war a jëlee ci message bi nga xam ne mooy yëglu di jàngalekatu Sénégal yëpp yëglu. Te tey kon bu dal mënee am ci école bi, faaw nguur gi indi saafara ci poñ yu jëm ci tey ni ñuy soppee nekkinu décisionnaire yi, naka la ñuy dakkale loolu nga xam ne mooy xuuf yi nu dëkke di xuuf bor yi nuy fay jàngalekat yi, naka la ñuy def tamit ba lii nga xam ne mooy yéex-yéex yi tënk carrière jàngalekat bi ñu indi ci saafara, waaye tamit ñu indi saafara ci loolu nga xam ne mooy BFEM bi nu war a académiser, te loolu di doon loo xam ne déggoo woon nañ si ba pare. Waaye jàngalekat tamit yi nga xam ne ñu ngi leen di tàggat ci li ñuy wax formation diplômante universelle, faaw nguur gi yeggali ko, jox leen payoor yi nga xam ne moom la ñuy xaar. Loolu daal moom mooy li nga xam ne tey bu ko nguur gi defee, xëy na ak dal dana mën a am, waaye nag bu ko jëfewul nañu jàpp ne kon ay lënt-lënt du mën a ñàkk ci biir année scolaire.
Léegi di sàkku it nag dina xaw a compliqué lool de, wàññi ni ñuy daggee bor yi ngeen leb, académiser BFM bi, jàngalekat yi am formation universelle, nga xam ne nit ndek nit a koy gàddul boppam. Ah, njaw des na xam mbin de, ndax xam naa ni gouvernement bu ko yanu dey saa gënee di nga yanu sabab boo antanul de. Ministre de la santé ak hygiène publique mu ngi waajal benn 29 jàpp 30 fan ci weeru octobre bii ci benn atelier de partage boo xamante dafa tënku ci projet de loi bi tënku rek ci wàllu santé mentale. Loolu nag ki nga xam ni mooy njiital ASAM, Asumaan Jong, Asumaan Jonn, daf ko rafetlu ndax jàpp na ni dina doon opportunité buy gën a firndeel taxawaay bi ñu war a taxaw ngir taxawoo ko ñiy dund ci xel mu manqué ci Sénégal. Asumaan Jonn, ñu teewlu ay kàddoom.
Lii nar a xew ci ministère de la santé nekk na kawteef boo xam te ni jot na Sénégal yëpp yëg ko. Kilifa yi nekk ministère de la santé nee nañu yooyu yaay dañuy càmbar benn loi bu ñu tëgg pour ñu mën koo valider ci ministère de la santé 29 ak 30 fan ci weer octobre bii ñu nekk. Moo ni day ba ñuy tëgg loi bi, ñoom dañu jàppoon ne mbirum feebaru xel loi bi mooy indi jafe-jafe. Déedéet, pour que sénégalais yi mën a faju bu ñu amee feebaru xel, dañu war a fexe ba hôpital boo dem nga fekk fa fu ñuy fajee mbirum feebaru xel, garab yi tamit nit ñi mën ko am. Kon tey boo ne da ngay xool loi, am na leneen loo ci namm lu dul defar. Ñun nag liñ jàpp mooy ci seen invitation bi tudd nañ bépp structure boo xam ni Ci ministère de la Santé ak ci ñoo xam ni ay syndicat la, ba ci sax tudd nañu ñi nga xam ne moom la ñu tuddee la Fédération des personnes handicapées. Waaw, ana association yi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci mbirum ñam feebaru xel? Association yi bari ñoo fi nekk, waaye bi si jiitu di bi ma jiite man di ASAM. Waaw, lan moo tax turu ASAM nekkul ci invitation bi? Ñoom li ñu bëgg mooy def li ñuy def te Ansoumana Dione ci bokk. Moo tax may woo président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, may woo le premier ministre Ousmane Sonko pour que mu rectifier, ñu sant ministère de la Santé ñu rectifier seen caaxaan yi ñu nekkee. Balaa ngay réviser loi, balaa nga koy soppi, da nga koy càmbar ba noppi, te loolu amul. Loi boo càmbarul, loi boo xam ne nii man Ansoumana Dione bokkuma si ñu naan dafa màgget, du dëgg. Loi bi màggetul, loi bi loi gënu ko, loi gënu ko. Ñoom nag dafa am lu ñu bëgg ñoom, te ñun ñu ngi leen di xaar foofu noonu. Li ñu bëgg mooy teg ay textes yoo xam ne ni daf ñuy teree liggéey ñun ASAM, man Ansoumana Dione. Waaye nag da nekk ci dëkku yoon, nous sommes dans une république. Su fekkee ne tëgg nañu loi boo xam ne àndul ak constitution, su boobaa ñun bés bu ñu ko voté Assemblée nationale, dañ koy dem attaquer ji devant la Cour suprême, te su boobaa daañu ko annulé.
Ansoumana Dione moo jiite association bi boot ñi manqué ak xel. Nee na ndaje moomee ñu ko boolewul, xel mënta nangu nga def ndaje moo xam ni ñi seen xel matul nga ko jagleel te boolewoo ko ci moom jiital ASAM. Dëgg nag moom Ansoumana ñëpp ko xam ci wàllu boobale, loolu xel mën koo nangu te décision buñ ci jël dana ko attaqué ci kanamu Cour suprême. Ñu dem ci wàllu bitim réew ak Cameroun ak élection présidentielle yi nga xamante ni bii réew mi traversé nañu ko te ñu annoncé Paul Biya ni boo saagane moo jël raw gàddu ga. Am na nag ay manifestation yoo xam ne am na fay li tax foofee ci Yaoundé, Douala ak yeneen i dëkk yoo xam ni am nay manifestation ngir ni kii di Paul Biya gagné woo. Paul Biya sax nag nee nag topp ci ginnaawam di Bakary Issa mën na ko sax fal premier ministre, waaye militant wu Bakary nee na ñu ñoom bëgguñu. Jamono ji tembe sax am na ay couvre-feu ndax moto taxi moom dootul daw diggante 6 heures ba 18 heures, maanaam la journée moto du daw en attendant élection présidentielle yi. Dem nag officiellement ñu daal di koy génne jeudi bii ñu tëgmal suba, maanaam la ñuy publier officiellement lu tukkee ci élection présidentielle yi foofee ci Cameroun. Nga xam ni li gën a génn gum moo la li jëkk a génn gum ci tendance, Paul Biya moo gagné yooyu lay élection. Waa Cameroun nag ñu mel nañu màgget lool ndax paa bi mi ngi ci 92 at ba noppi bii mooy juróom-ñetteelu mandaawam, dox sax taxul mu yombati ko lool. Élection présidentielle yi ci Côte d'Ivoire aussi nga xamante ni bii ay fan yu néew ci des, 4 fan rek ñu dem ci premier tour élection présidentielle yi. Déjà amagum na 32 yoo xam ne jàpp nañu leen ba noppi tëj leen kaso diiru 5 at. La ñu leen tuumaay mooy trouble à l'ordre public. Perturbation yooyu nga xam ne indi nañu ko moo tax ñu tëj leen doole. Am na nag ñu jàpp ni xeetu intimidation la ak nappaate rek, waaye duñ ko nangu. Élection yi naka metti nag lay doon foofee ci Côte d'Ivoire, surtout ci ay dëkk yenn yoo xamante ni bii am na ay parti ne ci opposition bi ñu ngi fesal ni bari nañu fa doole lool. Fàttaliku leen ni ki nekkoon jabaru Laurent Gbagbo di Simone Gbagbo bokk na ci ñi xëccoo jiite réew ma moom moomee. Ginnaaw bi ñu gàntalee jëkkëram bi jiite woon réew ma, kenn validé wul candidature am ci yooyu lay élection. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi tatagal xibaar yi ci kàllaame ko ci Barma ci Solo Média.
Xibaar.
Alamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Yaa Paul Biya lu leen bokk?
Paul Biya, xaw ma ko sax.
Est-ce que du sa maam?
Je pense que Afrique rek lañ bokk.
Est-ce que du sa maam?
Foofu nga xëyee tey.
Paa bi nee na mukk du bàyyi nguur gi, 92 ans, huit mandats.
Birahim wax na ma keroog ne ba muy njëkk a doon président ca réewu Cameroun boobu juddooguma. Ma ne ko wax nga dëgg.
Wax na dëgg kay. Doomi boppam ju mu jur ci géñoom moo ni bu kenn voteel papam. Waa Cameroun lànk ni ko dañuy voteel sa papa ba paa bi falowaat.
Kaa wóolu rek.
Wóolu wuñ ko de. Cameroun ñu bëgg màgget. Man xawma lu leen neex, xawma sagesse gi moo tax, xawma kanamu paa bi leen neex, xawma di ko xool muy direeku moo leen neex.
Xam nga dañoo gisul keneen ku leen doy.
Mën na ci amit de, waaye réew mu toll ni Cameroun bu fekkee gisuñu kenn ko dul Paul Biya, moo xam ne amuñu pexe. En tout cas bëgg nañu màgget. Alors ñu ñëw ci sport. Fu ñu commencé sport?
Championnat bu Sénégal, Alaaji Mansour, la ñu koy tàmbalee. Démb waxoon naa la ne am na hymne boo xamante ne daal dinañu koy def, muy bàkk boo xam ne moom la ñuy fas yéene daal di jagleel championnat bu Sénégal. Waaye laata ñu ñëw ci bàkk boobu, Alaaji Mansour, ndax tey dinañu fexe ba askan wi déggandoo ko ak ñun. Jàppale ne kon championnat bi nga xamante ne ci week-end wi lañu ko waroon dóor, dàqandi nañu ko.
Ba week-end 1 fan jàpp 2 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal. La ko waral nag, bu ñu sukkandikoo ci bataaxal boo xamante ne Ligue sénégalaise de foot professionnel daal dinañu koy jagleel ni ki démb, mooy ne daal dafa am loo xamante ne moom mooy installation nouveau bureau fédéral bi ñu fas yéene daal di samp. Naka noonu it comité exécutif di COMEX, nga xam ne ñaari structure la yu am solo ngir ñu mën a daal di amal compétition yi ci anam yi mu waree. Loolu waral nag ñu daal di dàqandi li nga xam ne moom mooy ndorteelu championnat bi ñu waroon amal ci week-end gile, yóbbu ko ba week-end 1 fan jàpp 2 fan ci weeru novembre. Bàkk bi nga xamante ne wax naa leen ko mooy bàkk bi ñu jagleel championnat bu Sénégal. Lu am solo la ren jile ñu daal di koy def, muy njëkkeelu yoon ci biir réew bu Sénégal. Alaaji Mansour, ñu ànd déglu bàkk bi, ndax dafay daal di ñëwaat ci li nga xamante moom mooy taarixu réew bu Sénégal ak lu jëm ci wàllum caada ci biir réew mi. Bàkk baa ngi noonu ngeen koy dégg kon ci suuf, ma daal di leen di faram-fàccee yenn ci yoo xamante ne daanaka mën nañ ko jàngate ci bàkk bi ngeen di dégg ci suuf. Kii nga xamante ne moom mooy groupe 1 Da Beach moo ko daal di samp. Ki nga xamante moom mooy Rice and Vibe Studio, ñoom ñoo ko produire nag bàkk boobu. Jàppale ne kon boo leen ko déggee di ngeen dégg ndënd yi, di ngeen dégg it asiko yi ci biir lépp lu jëm ci wàllum caada ci biir réew bu Sénégal. Daanaka mën nañ ko caa daal di gis ak rythme traditionnel yi nga xamante ne mën ngeen ko daal di dégg ci biir loolee, muy daal di maanaam boole lu jëm ci la ñu duppee modernité ak traditionnel ci biir réew bu Sénégal. Kon bàkk boobu moom ngeen fas yéene daal di dégg ci championnat bu Sénégal, bés bu nga xamante ne kon équipe yi ñu ngay daal di dugg si, comme ni ñu koy defee ca yeneen ci ay championnat, ni ñu koy defee ci Ligue des champions bi. Bu fekkente ne am na ay équipe yoo xamante ne dugg si nañ, bàkk boobu ngeen di xamante ne moom ngeen di dégg ci Ligue des champions bi. Kon noonee la ñu koy daal di amalee ci championnat bu ren jile, muy nag lu am solo kon ci li nga xamante moom mooy championnat bu Sénégal. Beneen ci wàllum xibaar, Ligue des champions, tey jile daañu amaat yeneen ci ay match, muy nag match yu am solo yoo xamante ne day daal di buur ñetteelu fanuk Ligue des champions atum 2024 jàpp 2025 saison bi li. Bu 16h45 jotee, 16h45, Galatasaray bu doomu réew Sénégal bi la di Ismail Jakobs dina dalal équipe bu Bodø Glimt. Athletic Bilbao moom mooy laale ak Karab. Real Madrid bu 19h jotee foofee ca Santiago Bernabéu ca Espagne moom mooy jogante ak Juventus, la vieille dame li ñu ko daal di duppee. Bayern Munich ak Club de Bruges ñoom ñooy laale foofee ca Allemagne. Francfort ak Liverpool. Liverpool nga xamante ne jamono ji ci ay jafe-jafe yu métti la daal di nekk, gannaaw bi nga xamante ne kon am na ñeenti défaite yu teglantoo, ñett ya foofee ca Angleterre, benn bi ci Ligue des champions fan bi ñu génn. Jàppale ne kon équipe bi nga xamante ne moom mooy Chelsea am na dina dalal équipe bu Ajax Amsterdam. Atalanta Bergame dalal it Slavia Praha. Sporting ak Marseille, Olympique bu Marseille ñoom ñooy jongante. Monaco ak Tottenham. Monaco, doomu réewu Sénégal bi li di Lamine Camara ak ki di Krépin Diatta moo fa nekk. Lamine Camara donte du bokk ci match bi ndax gaañu gaañu bi mu am, kon Lamine Camara boobee dañ ko daal di forfait. Krépin Diatta ak Pape Makhtar Sarr ñoom ñooy jongante ci boobu lépp club. Pape Makhtar bi fare ca beneen borga ji Tottenham. Niki démb ci Ligue des champions bi, match bi jàppal ne juróom-ñeenti match la ñu daal di jongante ci bésuk démb gi, waaye jàppal ne 43 ci ay but la ñu daal di dugal ci li nga xamante moom mooy match yooyu nga xamante ne jongante nañ ko niki démb. Barcelone moom daal di jàpp Olympiakos la bali ko 5 bal 6 bal ci 1, muy 6-1. Loolu la ko daal di Barça daal di door niki démb. Kairat Almaty moom dafa témboo ak Pafos, kenn dugalul sa morom, ndam demul ndam dikkul. Bayern Leverkusen ak Paris Saint-Germain, ñoom Paris moo ko daan 7 bal ci 2, maanaam 7 buts à 2 moom la Paris daal di daan niki dem Bayer Leverkusen. Waxoon naa leen ko démb, Ousmane Dembélé dellu siwaat na Ballon d'Or bi. Moom Ousmane Dembélé nag niki dem ba mu duggee 3 minutes laa di tegtal laa di dugal ab but, woon leen ne man maay Ballon d'Or, ñëwaat na. Loolu daal la def niki démb.
3 minutes dugal but.
Waaw kay.
Macha Allah.
Woon leen ne man maay Ballon d'Or bi.
Jeex na.
Waaw, yeneen ci résultat yi, Manchester City ak Villarreal. El Hadji Mansour, Villarreal beneen doomu réew Sénégal moo fa nekk muy Pape Alassane Gueye, moom la Manchester City daal di daan niki démb 2 bal ci 0. Waaye la ca gën a am solo daal mooy Pape Alassane Gueye, donte dañu ko dóor, waaye bañ ko ne kay génn day supporter yaa jóg tàccul ko ndax football ba muy football foofu ca Villarreal ca Espagne. Kon loolu jéego la boo xamante ne def na ko. Union Saint-Gilloise it bu doomu réew Sénégal bi la di Ousseynou Niang, équipe bu Inter Milan moo ko daan niki démb 4 bal ci 0. Donte nag def na ay jéego moom tamit Ousseynou Niang ci li nga xamante moom mooy match boobu. El Hadji Mansour, beneen match bi nag mooy Kairat Almaty ak Pafos. Nee nañ ndam demul ndam dikkul. Ndam demul ndam dikkul boobu daal léeg-léeg Ahmed Aidara am na lu ma ciy wax. Ok.
Ndam demul ndam dikkul.
Foofu la ñuy jeexal.
Waaw, ndam demul ndam dikkul. Am ñu naan ndam demul dikkul, waaye yëpp baax na. Ndam demul ndam dikkul.